Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu santee Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadul Xadim, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñ borom gën koo dolli kattan, may ko ak wér, ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi mu àggale ko ak sagom. Waaye di ko ñaanal lam gën a bëgg mu ngërëmal Sëriñ Tuubaa, yàlla na ko Yàlla defal, waaye ñu nit yàlla nañu ko Yàlla defal. Di wax mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen jottali ndigal lu bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér. Wàcc suñ jëriñ ji toog ngeen jàkkaarloo ak moom di Sëriñ Cheikh Mbacké moom Sëriñ Abdou Latif. Kon bisimilah, ñu bokk ko déglu incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu bokki taalibe bi yëpp, di leen siyaare, di leen sant, di leen jot nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha ak cantam ak ngërëmam. Nee na bari yim daan njëkkee rek lay njëkkee. Mi ngi leen sant bu baax ci xam ne cofeel ngeen am ci moom, xam ne it seen pas-pas ci fas yéene ànd ak moom liggéey bi Sëñ Tuubaa bi. Ba tax na seen bu mu ci tàmbali ñu ànd ci ak moom waxtu bu nekk, seen bu mu ci tàmbali ma ngi koy amee nu mu ko bëggee, te loolu pas-pas taalibe rek a tax. Te leen loolu mi ngi ci sant taalibe yëpp, xam ne cofeel ngeen am ci moom, moom it cofeel gu toll leen ëmbal ak yéene ju toll ne bëgg na ñëpp am ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Kon yàlla na ko Yàlla fayal te yàlla na Yàlla bëri ngërëmul Sëriñ Tuubaa li. Sëñ bi nag daa waxoon ne xam na ne ñëpp am nañ yéene, am nañ cofeel ci moom, ñëpp a ngi jóg jëm si ci moom, waaye fi mu toll ci yu bari, ci magam, ci yi aju ci boppam, ci biir ak biti, mbiri bindeef yëpp aju ci moom, yooyu daa mënut waxtu bu nekk ni mu ko bëggee ci ànd ak yéen guddeeg bëccëg man ko. Moo tax nag mu bëgg ab diggante bu ba leen waree ñaan ñu may ko diggante boobu, ñu may ko rek, te xam ne gàllankooru liggéey bi rek la, jàmm rek la. Waaye nag daa bëggoon daal weeru kor yi li ci des muy ñetti ay bis, ñu may ko ñetti ay bis yooyu ba ñu wàcc ba weeru kor yi dee, mu daal di tàmbali liggéey bi ànd ko yéen, ànd lépp, ndax xam na ne yéen yëpp liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la. Moom loolu moom la bëgg, moo di bëggam, moom la yéene def, moom la yéene taalibe yëpp ñu ànd ko moom def ko bañ saq làq ngërëmul Sëñ Tuubaa. Ni ko sëñ Maam moo waxee, sëñ bi ngërëmul Sëñ Tuubaa rek la bëgg, moom la ñu bëggal itam, ndax xam ne suñu mbir yëpp ci ngërëmul Sëñ Tuubaa la nekk, ndax bu naa amee ngërëmul Sëñ Tuubaa rek am ngërëmul suñu borom, suñu mbir yëpp daal di baax tey ak ëllëg. Kon nag noo ngi koy ñaanal mu yàgg ci wér, baagale sembam li mu bëgg ci sëñ bi na ko am, nu it li mu bëgg ci moom nu am ko, ànd ak moom liggéey bi am ngërëm Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Ñaan daal nañ ko may ba weeru koor wi dee rek, weeru koor wi dee nag bi ñu war a tàmm liggéey bi ni ñu ko defoon ba yëgle ni day fatu, nañ defaat bi yëgle ni mi ngi tàmbal liggéey bi. Ku jóge waaye bu jóge nga sore mu jege, boo ñëwee nga fekk ko fi. Moom ci diggante bi nag noonu ñi nga xam ne noo di ndawam ma doon bàyyi fa ñi ci liggéeyukaay ba ngir ku ñëw fekk nu fa, dana fa nekk nag ba ku jóge fu sori wala ko xam ne waajoon nga ba mën a toog, mën a toog, bu la soobee boo ñëwee boo nu joxee sa addi nu jottali ko. Waaye nag mu ne bu weer wi dee nag la fas yéene dina war ci doon liggéeyee ñetti fan yi muy gaaw di weer altine, ku fi ñëw fekk ko fa incha allah. Jërë ngeen jëf. Kon ñu jëf dégg ko noonu, fasoo ko noonu, loolu rek mooy ndigal li. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf mbokk jullit, mbokk taalibe yi, kon ñoo ko déggandoo noonu. Ndigal la lu bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér. Dafa wax ne jamono ji ñu may ko fii ak ñetti ayu bis. Kon sama mbokk jullit yi, rawatina jëwriñi daayira yi nga xam ne dañoo nekk ci ay gox yu fasantikoo, yor mbooloo, yoroon liggéey Seexul Xadim doon ko saytu, ñu ngi leen koy yégal. Waaye mbokk yi nga xam ne it dañoo bëgg a ñëw ci sëriñ bi ngir siyaare ko tamit, ñoom te ñoo leen koy yëgal. Waaye nag teewul bu sëriñ bi fatoo it liggéey moom day dox, ndax sëriñ bi daa waxoon ne bu mu laal suuf. Kon faw ñun ñi nga xam ne jot nañ digal loolee te yàkkamti, nañ xam ne sëriñ Cheikh mu Sëriñ Abdou Latif mi ngi fi. Waxtu wañ daan liggéey muy gaaw, dibéer, altine, ña nga foofee ca Daarul Minam. Waaye bu dee jëmmi sëriñ bi moom nañ ko may fii ak ñetti ay bis, buñ weeru kor wi jeexee dinañ tàmbaliwaat liggéey bi incha allah. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon bu weeru kor wi jeexee rek, kenn ku ci ne bala ngaa jug na nga yëglu ci numéro yi nga xam ne danañ ko joxe, kon ñu bàyyi ko xel. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.